Mooy Nabou Dash mais fan yi mu ngi génn di live di wax lu nekk, Ramzy tamit génn di ko tontu, ñuy waxante ay wax yu ñaaw yooyu. Mère, naka nga gisee loolu wala ñu ci ban Sénégal?
Nanu rafetal. Man dama bëgg lu baax. Te ñun ñëpp bu ndajewul ci ngénte yi, dañuy daje ci loolu. Tudd ma làmbaay, loolu bëgguma ko tudd sax li nga waxoon. Comme gaañ dañuy daje ci yooyu, dañuy daje. Àdduna bi jeex na. Suñu mag ñu baax ñi fi jógee. Xam na àdduna bi jeex na. Ñu baax ñëpp a ngi dem. Dañ fay fekkoon suñuy kilifa, ñi ñuy tiitaroo, ñi ñu sàkkal Sénégal, ñi ñu defal ay bon modèle, ñoo ñëpp dem nañu. Kon nanu defaraat jikko yi, defaraat xol yi. Internet, chaque jour dama koy wax, bëgg naa ko lool nag, waaye dafa fekk ne rek liggéey bee ko laaj, mais su ma ci mënoon a bañ a génn, du ma ci génn. Moo tax samay génn sax, gis ngeen li ngeen daj pour am ak man émission. Léegi damay gëj ci internet bi, parce que internet bi léegi da ngay valeur yi baax, doon nit ku am valeur, mais internet da lay def nit ku ñàkk valeur, wala mu modifier say valeur, wala nga dem ba da ngay tontonte te doo ko tey, parce que dañ lay pousser pour nga tontu, dañ lay pousser pour wax loola, dañ lay fekk nga doon gor, doon nit ku baax, ñu ëñ say sër, ëñ la, forcé la, gëdd la ngir nga wax. Te lépp ay façon la, ay kàddu. Boo waxee ñoom du leen def dara, mais yow da ngay xalaat ki nga doon ak fi nga bokk ak kan nga ak fu mbëggee li toll ci nit ñi ci yow. Moo tax man damay bëgg muy rafet.
Ba pare sax bu njëkk ba ci góor ak góor mais des fois jigéen ñi ñooy taxaw
Bu njëkk ba bu njëkk ba bu njëkk ba internet bu njëkk ba, da ngay liggéey tey, ñu xam la tey ci lu rafet, suba boo génnaatee neex a toog nettali. Mais yow da ngay doon gor, rafet lool, mais wax lu rafet, wax luy jëriñ Sénégal, ñu peinture ka ngir defar seeni wax. Bu nu bo ku mel ni man, nga xam ne ku ne bëgg naa tàppe sa internet fekk ma ci man Soxna Aïda Saliou. Barke yonent bi, ñëpp a ma bëgg, mag bëgg na ma, xale bëgg na ma, mais benn benn koo xam ne eggagul fenn ci internet daf may bëgg a téye man, laso ma, taqal ma, xëpp ma waasintóor, xëpp ma tilim, te xaraam ne xamuma, musumaa gis. Ngir lan? Ndax montage bu ñu montage def ci Soxna Aïda Saliou, ñëpp dinañ fa dem seetaan ko. Ndax lan la ñu wax ci Soxna Aïda la ñuy wëri. Te amaana kooku man su ma ko yàqoon, bu ma ko defee sama montage, kenn du ko seetaan. Mais man il faut mu wax ma, yàq ma, wax ma lu tilim pour teg ko pour nit ñi déglu ma, mais ñi ma xam.
Kon léegi ñun ci ban jamono lañ nekk?
Non, jamono bi dafay yàqu. Man xam nga dama amoon ay jamono, ma amoon lu ma fi wax lu doy waar. Te loolu saa yu ñu xëyee mu ngi jëm kaw, na ci nit ñi bàyyi xel. Man dama ne woon nit ñi ni ñuy defante nii, di lekkante comme ay jën, maa ngi jéggalu ci kàddu yi, di waxante lu ñaaw, kenn amatul xarit, kenn amatul wóllëre, kenn amatul koy wóolu, kenn amatul koy mën a waxtaanal. Loo waxtaan ci téléphone wala nga waxtaan ko sa néeg, bu subaa nga fekk ko ci public et jardin yi mu toog. Man dama ne loolu li ko indi, est-ce que du jën yi dee ci géej gi, nit ñi di lekkaat jën yi, moo waral jikko yi soppeeku? Te maa ngi gis jikko yaa ngi gën a soppeeku.
Kon est-ce que yar am na?
Léegi da ngay ëmb sax, doom ji bala muy am un an, bu waxee nga ne est-ce que sama maam ñëwaatul wala sama papa, parce que langage su xale yi bu njëkk ba, papa nga daan jàngee wax papa wala mama wala faama wala awa awa. Muus yi daan xiiru sax naan aaw aaw, déggatoo aaw. Muus yi dañuy wax, da ngay dégg muus naan la Souleymane ba nga defati ma, di dégg yenn ngi xiiru yoo xam ne nga xam ne muus mi wax la wax. Te ku am muus bàyyil xel sa kër. Yooyu daan vous vous vous, defatuñu vous vous vous, ay façon la ñuy def. Nanu xoolaat jikko yi, xoolaat comportement yi, ba jar na sax ñu xoolaat ni togg da koy jar.
Comme ni nga ko waxee, maman, nga nekk nga xamante.
Parce que ñu ngi waxtaan loo xam ni yow mi may déglu da ngay am dégg-dégg pour mën ma comprendre, parce que ku ne am nga lu la dal ci sa biir kër, wala sa xarit def na la ko, wala sa nit def na la ko, wala sa wëllëre def na la ko, nga tiit. Da ngay tiit. Bu njëkk ba da ngay fekk koo xamul, nga defar ko bañ ku ko xool naw ko. Mais léegi da ngay xool nit, yàq ko ba ku ko gis bañ ko.
Lu waral loolu?
Yow neexu la, mais da ngay fexe ba 100 nit ñu soof leen ci saa si te duñ ko tey. Te yaa koy provoqué li tax mu wax, yaa koy provoqué li tax. Li may doog a jógee màkk la, waaye bu ñu demee ba ci kanam.
Nga màggali ba ñëw.
Comme ni nga ko waxee.
Ñu màggali
ñu dem màggali ba ñëw. Alors yaakaar naa ne tamit bëgg naa nga joxe benn message comme yow, comme ni nga ko waxee, porteuse de voix nga boo xam ne lay déglu ne lay seetaan. Kon bu ñu toogee ku mel ni yow, day baax nga jàllale message ci diggante Rangou ak nga xamante mooy Nabou Dash parce que.
Non, ñoom man dégguma sax seeni kàddu. Mais bu dee dañoo am lu ñuy kiiwante. Ñoom ay nitu voix lañ. Samay doom lañ, macha Allah. Parce que Rangou, man xam nga man duma man lépp loo ma deful, man du ma yëg ne yow lii mooy sa jikko. Parce que looy xool ci doomu jàmbur ba di ko ca tilimal wala nga ka cay gàkkal, mi ngi ci sa biir kër te danga koo raxasu, boo ko raxasoon mu set. Léegi Olof Njaay ndax doomu jàmbur ku ko yàq danga koo jurut. Ba tax na du ma yàq benn xale. Nii ka Nabou Dash, nii ka Rangou ak ku mu mënti doon. Man du ma yàq kenn, du ma tilimal kenn. Waaye seen nday laa, seen bàjjan laa, seen tànta laa, te samay doom lan. Nanu jàppoo, nanu dëgëral. Mais est-ce que du soos waxante rek if xale yi ñuy def soos biis la?
Mais lu ñuy wax te Yàlla bi Yàlla boo ko wax.
Ah.
Mais
comprendre ma xam dama dul seetaan internet. Man dama dul seetaan internet. Bu ñaawee nan ko rafetal. Te xam ne ñoom ñëpp après ay jigéen lañu. Dañ leen di message, dañuy lancer message. Am na xale yoo xam ne ñu ngi suivre internet te ñu ngi leen di bàyyi xel. Te bu ñu leen bàyyi xel dañuy photocopie seeni wax.
Yaakaar ni loolu mooy àdduna.
Waaw, wax yi nañ ko wodd, ñambaas ko, jiitaloon ko baa def ci kii saar ba mu rafet. Man laa leen di ñaan, di ko ñaan tamit sénégalais yi, di ko ñaan mag ñi. Mag ñi war a defar xale yi, nañu xool kàddu yi. Man sax mën naa juum, mais bu boobaa nan ma woo ci sama numéro yii ne ma maman Aïda tey dangaa juum, ma génn jéggalu, ndax kenn matu, kenn matu, kenn matul de. Man dëgëruma bopp na xarit maa waxal de, waaye damaa bëgg lu rafet.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee.
Dama bëgg lu rafet, dama bëgg lu sérieux, te sérieux nag tamit. Léegi fi ngay nekkee jànq bi, fi ngay nekkee jonga, fi ngay nekkee jéeg bi, fi ngay nekkee mère, demar grand mère, maam mère, grand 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 touché ma mais benn la. Kon nanu ko rafetal,